أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونصلي ونسلم على من أرسله رحمة للعالمين وجعل دينه وشريعته خالدين هدى للناس على مر القرون. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ngeen xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias, fu ngeen munti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu ci àjjuma ju tedd ji, di bés bu sell, di sangu bés yi, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di leen ñaanal Yàlla xéewal, di leen ñaanal Yàlla mucc ak muccule, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, moom muy borom jàmm, borom xéewal, Yàlla nañu ko dottil ci suñu réew mi Sénégal, waaye ak fu jullit mën a nekk ci àdduna bi yépp, ak sax rabbil alamin la wax, mooy mbooleem rek ku mu bind, Yàlla na la defal jàmm. Tey nag ñu dellu si waat ci seen waxtaan wi nga xam ne moom leen di defal àjjuma bu jot bu 11h jotee ba midi. Ki leen koy defal di seen mbokk, seen xarit, Soxna Fat Bintou Diop, ndax ne nañ ma naay présenté wu, xam naa ne ñu bëri xam nañu. Di nuyu nag soppe yi ak xarit yi ak am da jàmm yi, ndaxte wax dëgg Yàlla, foo dem si àdduna bi, nit ñi cofeel gi ñu am ci yow da lay yéem, waaye du la yéem sax, ndax da ngay xam ne du yow la ñuy gis, waaye bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy reflété ci yow. Te moo ne woon: képp ku ma sopp, ma sopp la, te ku ma sopp, Yàlla sopp la. Te Yàlla ku mu sopp nag, wax ko malaaka yi, seen ministre, premier ministre muy Jibril alayhi salaam, mu jox ko ñëpp, mu wàcce ko ci suuf, ñëpp bëgg la. Kon mbëggeel googu ngeen am ci ñun, bu ko raw la ñu am ci yéen. Su doon sunu sago, fu ngeen munti nekk, dinañ taseeg yéen, waxtaan ak yéen, jokkalante ak yéen, ziyaarante ak yéen. Waaye nag, ñi ko Yàlla dogali ñu koy def, Yàlla na ko Yàlla gën a yaatal ba àdduna bi yépp nekk benn. Tey nag seen waxtaan am gan comme niñ koy defee. Tey nag ma am gan gu mag, gan gu ma neex, di Seydi Alxaaji Mansour Diop. Tur bi neex na ma, sant bi neex na ma, ndax sama doomu baay la, waaye tur bi itam neex na ma, ndax turu suñu sëriñ la, waaye tamit turu yi tamit ci turu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, ndax yonent bi am na 99 tur ak juróom-ñeent. Tey nag ñu war a waxtaane ci li nga xam ne moo xew, ñu diir jëmal ko, ndax nee naa télévision Futurs Médias day dox ci temps. Lu xew rek ñu indi ko, méngale ko ak la ca diine war a def, ba nit ki bañ a juum, parce que jullit amul droit dara lu muy def fekk du diineem la mu ko ci sant ca la war a yem. Ndax xam ngeen ne di ngeen déglu, ñëpp a ngi wax naan fête des mères, fête des mères, fête des mères, mooy fête bu ñuy feetal waajur bu jigéen. Loolu tey ci la ñu bëgg a waxtaan ak yeneen nag, ndax xam nga ne ñun suñu waxtaan dafay nekk thème général boo xam ne dañ ciy ubbi téléphone yi. Bu ko defee ñun nuyoo nag, ziyaar Sëriñ Mansour mi nga xam ne moo toog, jóge nag ca daara ju mag ja, ndaxte ku ko xool rek sax xol ak sa xel duma ca yegg, dina am fu mu jëm. Kon Sëriñ Mansour, dama lay jox nga nuyoo en attendant ñuy dugg ci muqaddima bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa
Nahmadullah taala hamda shakirin wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, salatan taftaxu lana biha abwaab alxayraati wal barakaati wal arzaq bi jaah Muhammad abdika nabika rasul. Soxna Fat Bintu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan ci li ñu invité fii tey ci ce plateau, et di nuyu tamit ñi nga xam ni ñooy téléspectatrices yi ak téléspectateurs yi nga xam ni ñooy seetaan TFM, di leen nuyu, di leen sargal, di nuyu tamit waa kër gi yëpp. Waaw, tàmbalee ko ci borom télévision bi ba ñi fi liggéey ñëpp, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañu si nuyoo boobu, macha Allahu taala. Li ñuy def rek mooy nuyu suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, rawatina suñu xalif généraux yi, di leen ziyaara, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala seen taxawaay ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral.
Di nuyoo itam, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, kilifa aada yi tamit fu ñu munti nekk, Yàlla ñoddi seen fan, may leen kàttan, ubbil leen buntu xéewal. Di ñaan itam, macha Allahu taala, ñi nga xam ne seen yaram sutante na, ñu nekk ci hôpitaux yi wala ñu nekk ci poste de santé yi wala ñu nekk ci néeg yu lëndëm yi. Ah kay, comme ni ko sama seex Adja Degen Chimère di waxee, ma koy ziyaar moom tamit ak ay waajuram ak boroom këram. Loolu lu dëggu la, waaye tamit fu ñu toll rek il faut que ñu yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax mënul ñàkk. Xam ngeen ne semaine bi ñu génn ci la suñu waajur bu jigéen di Adja Maam Fama Lo, di yaay ci Ndey Senaba Lo ak ñoom soxna Adja Ndey Seynabu Lo, macha Allahu taala, Adja Ndey Senaba Lo ak Yaasin Gàddu Lo ak ñoom Bintu Zahra Lo, Jëmb Lo, ñoom ñëpp ma leen di jaale ak Serigne Buub, waajur bu jigéen boobu wàññeeku di soxna Maam Fama Lo, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ya gën a kawe, te am nañ ci yaakaar. Bu ko defee itam ñuy jox njaal mi, macha Allahu taala, Adja Degen Chimère, ndax xam ngeen ne moom tamit digganteem ak Ndey Senaba lu dëgër la. Di ko jox itam Jamiyatu Murabbiyaat, ndax keroog oustaz bi nga xamee ne soxna sos génn na àdduna, xale yu jigéen yooyu nga xam ne Sumayatu Njaay suñu rakk jooju moo leen jiite, dañoo ñëw bi jigéen ñi toogee ci biti di waxtaan wala di def leneen, ñoom dañoo dugg si jàkka ji wàccel ko kaamil. Macha Allahu taala. Te itam xam naa ne ci waxtaan yi di ñëw, il faut que ñu waxtaan itam ci nekkinu dëj yi, ñun jigéen ñi ni ñuy toogee ci dëj yi ak suñu comportement. Loolu war nañ koo xam, ndax ku nekk bés boobu yow bu la naqari wulee itam da ngaa war a xool ci ki nga jàkkaar lool, mu ñàkk waajuram wala mu ñàkk boroom këram wala mu ñàkk doomam. Kooku yow bés boobu yaatal waxtaan, yaatal yenn comportement yi, mais moom du ko tal. Mais daanaka sax bu ñuy waxtaan diine day metti pour nit ñi déglu, ba da ngay dem sax mujj ba dugg ci xaal, ndax yenn saa yi doo comprendre. Loolu nag ñun jigéen ñi ñu bàyyi ci xel, ndax góor ñi meluñu noonu. Loolu moom suñu yëfi bopp la. Su ko defee itam ku mel ni Alaaji Seex Sàmb ca Mbuur, nekkoon tàggkat Seyduna Muhammad, waaye tamit nekkoon nit ku am taxawaay ci ëttu Seydi Hadji Malick, génn àdduna, ñu koy jaal doomam Cheikh Ahmed Tidiane, nga xam ne suñu doom la, bàjjen rek la ñuy wax, di ko jaal waa uniforme yëpp, ñi nga xam ne ñoo yore groupement, ñi nga xam ne ñooy dem màkk tey jaar ci privé bi. Ma teg ko ci loxo Alaaji Cheikh Sadibou Seck mi nga xam ne mooy président bi, di leen jaal yéen ñëpp. Serigne Cheikh Tidiane Samb, Cheikh Samb, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko yéegal ci loxo sëriñam bu tedd boobu Seydi Hadji Malick, mu jox ko Cheikh Ahmed Tidiane, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dëkk ca àjjana ya gën a kawe. Su ko defee Serigne Mansour, may nuyu nag sama responsable moral di soxna Umu Xayri si Dabaax, ndax Umu Xayri, macha Allahu taala, dafa nekk koo xam ne bu ñuy wax fête des mères ñun mën nañ koo tudd, ndax dafa nekk ndey comme ñun, dafa nekk ndey si ñun, nekk ko ci daayira bi ñuy wax Rabiatul Adawiya, nekk itam taawu sëñ Maam Abdou Aziz. Ñuy jaar ku mel ni Adja Kumba Wali Jaañ, ku mel ni Adja Ndey Soxna Mbuub, ginnaaw sama waajur bi ma jur di Adja Ami Ndooy, macha Allah, ak ay rakkam boomeel ba ak Ayda Ba, ñoo ñëpp nekk ay ndey yoo xam ne ndey lañu yu jara tiitaroo. Di ci teg nag même ndey yi génn àdduna di Adja Fat Fall Buuna, nga xam ne moo doon inspectrice bu baax boobu, nga xam ne moo ñu initié lu bëri ci àdduna, génn na àdduna, mais duñ ko fàtte, dañ koy boole ci ndey yooyu. Ndax Alaaji Mansour, fête des mères tey am na ñoo xam ne bu ñu yëkkatee kaddu du noon am kuñ ko jox, waaye am na koo xam ne tey bu xoolee kaddoom, yaayam ma nga barzaq, mu war ko koo jox, xamul nan la koy joxe. Loolu kooku lan moo ko war ci waajuram boobu feet buy feetal yaayam jooju nga xam ne mu ngi barzaq? Ndax tey am na koo xam ne heure bii daaw ndeysaan joxoon na yaayam cadeau mu neex torop, ren yaayam a ngi ci biir suuf. Ah, sëñ Mansour, foofu laa lay joxe kàddu gi. Kooku moom lan la war a jox yaayam jooju? Ñu ñëw nag ci cadeau yi tamit, cadeau yan la Yàlla gën a bëgg borom bi subhanahu wa taala, Alhaji Mansour?
Kay ñu nuyoowaat rek mbooloo mi. Soxna si, laaj bi am na solo lool, waaye damay dellu si tuuti ci ginnaaw ci li nga doon wax. Gis nga dëj, comme ni nga ko waxee, soxna yi dañ fay nekk, xawaare rek lañ fay liggéey. Waaye ku ki nga xam ne génn àdduna bu la waalul tamit, war nga xalaat ni ëllëg bis bi di nga ko am te dinañ la ko fay. Mu di lu am solo, dinañ la ko fay te di nga fa bëgg ku la ñaanal bis boobu. Ku dee rek xam. Mën nga nekk ci àdduna rek, àdduna jaay la, nga nekk ci di def lu la neex, mais boo demee ba génn àdduna rek daal di xam ni ñaan rek moo am solo, ñaan rek am solo. Kon ki nga xam ni nit ñi dañuy dajaloo di ko ñaanal, sarax du dara lu dul ñaanal aji dem ji. Yow boo fa nekkee war nga am comportement kuy ñaan, da nga war a toroxlu, da nga war a am noo mel ngir Yàlla may la li nga bëgg.
Waaw, Yàlla subhanahu wa taala ku màgg la, ku màndu la. Fi nga toog di ñaan, da nga far a jéem a yëg màggaayu borom bi subhanahu wa taala.
Subhanahu wa taala, wallahi.
Comme ça Yàlla mën cee dëgg ci loolu ba may la li nga bëgg. Waaw, in tansurkumullahu yansurkum, in tansurkumullahu yansurkum mooy lan? Mooy da ngeen Yàlla may Yàlla prétexte bu mënee jaar ba mën leen dimbali yéen. Fa tabarakallahu, loolu ci la bokk. Waaw, bu ñu toggatee ci dëj yi, nañ sol solo bu jekk, comme ni aja soxna Fatou Bintou solo, muuru ba jekk, muur sa yaram yëpp ni ko islam bëggee, nga toog di wax boo mënul sax jàng alxuraan bi ñuy jàng, nga toog di tudd Yàlla, di wax astaghfirullah, wala ngay julli ci yonente bi, wala ngay jàng suratul ixlaas. Loolu mooy dëgg. Waaye toog ci dëj yi di nekk ci lu la neex, loolu Yàlla baaxul, baaxul. Te boo ko dee def, ki ñi dee dañuy gis ne dañuy dégg tamit. Ñu ngi lay toog, ñu ngi lay moolu fa ñu toog, ñu ngi lay dégg, macha allah, ñu xam ko.
Ah, ñu ngi lay dégg, macha allah, loolu dafay baax nit ñi xam ko.
Waaw, fa tabarakallahu, li nga laaj nag, nga toog ba jamono sa waajur génn àdduna, ñu ne de def nu ñu tuddati
Wallahi ndeysaan. Xewit la daal, parce que l'islam moom feetal na meer bu yàgg ba mu ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaat.
xewit la, jamono ko xew la, feetal wa bu yàgg ak umahat, wallaay wallaay,
Waaw, ci suuf tànku yaay booba la, macha allahu taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feetale woon ndey yëpp.
waaw, ndey yëpp, waaw, ndey yëpp ba pare teg leen nag foo xam ne la, foo xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen daf ko fonk ba nga xam ne la soo yaree benn jigéen rek ba mu baax rek, dafa mel ne génération wu lëmm nga yar.
Waaw,
Waaw, muy lu am solo.
wallahi.
Alquranul karim soo gisee ba lépp mer yee ko moom kat, su ba ñu amul benn sóor boo xam ne sóoratul rijal amul, sóoratul nisaa yi am na, ndax ji
Déedéet, déedéet, soratu rijaal mooy soratu góor ñi, amul ci alquran.
amul amul amul.
Wallahi,
Su ko defee jigéen su baaxee rek lépp baax.
wallahi.
Boo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan ci biir kër yi naan yaglibna kulla karimin wala yaglibhunna illa laim.
Waaw,
Góor gu baax goo gis, jigéen a ko téyel sumikaayam pour mu mën a dem.
wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Fa tabarakallahu, muy lu am solo. Kooku bis boobu kon ki nga xam ne da nga ci ñàkk sa waajur, sa waajur wu góor wala sa waajur wu jigéen, bu dee sa yaay la, li nga ci gën a mën a def mooy nga def ko bisu ñaan, bisu toroxlu, ñaanal ko, ñaanal ko na sa ay ixlaas yi na bari, suratul ixlaas yi na istixfaar yi bari, na yeneen lépp loo xam ci lu ñaan rek na nga ko def.
Ñaan, ñaanal ko. Waaw,
Te nag loolu bis la rek boo xam ne ñun ñoo ko xewal ñun àdduna, waaye ku xam te sa waajur ñor la, yow bis bu ne dafa war a nekk fête des mères ci yow, bis bu ne bu Yàlla sàkk rek.
ci yow dëgg la,
Ñi ko moo tax bu ñun fa ñu dëkk ci muy xadara Cheikh Al Seyd El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu warda, Cheikh Hadji Abdoul Aziz daf ko saxal salawatul xams, julli juróom bu weesu dinañ def ñaanal suñuy waajur, ñaanal jullit yëpp.
radiyallahu taala anhu. Waaw,
Waaw, bis boo déggee mbokk bu ñu fàtte hadi koy def. Donc kon soxna si, fête des mères, li ci gën a am solo, li ci gën a am solo du mooy ñaanal aji dem ji, ñaanal sa yaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni amal kii doomu adama su fi jógee jëfam yëpp day dog ba mu des lan ñett.
day dog. Iza mata al abd inqada amaluhu illa min salaas
Iza mata inqataa, waaw, min salaasin, mooy lan? Sadaqatun jaariyatun wa amalun yuntafau bi wa rajulun saalihun yad'u llah lahu, ah yad'u lahu.
jaariyatun wa waladun yad'u lahu. Wallahi, macha allah,
Su ko defee waladun saalih yad'u lahu mooy ñu ci ital. Kon maire yi tamit, ñi nga xam ne ñoo fi nekk ni di dundati tamit, war nañ góorgóorlu bu baax ci lan, ci wala macha allah, ci yar seen ay doom, jàngal leen ba bur fi jógee ñu mun leen di taxaw di leen ñaanal.
macha allah, macha allah, macha allah. Aha,
Soxna si, ñu ngi jé waaw.
waaw, macha allahu taala. Gis ngeen technique bi, gis ngeen sama doom ama moom bu may nekkee fii yitte gi mu koy jox, loolu nag daf maa ñor ndax day toppatoo bu baax. Ama maa ngi koy nuyu di ko ziar, waa régie maa ngi leen di ziar bu baax. Gis nañ toppatoo bi parce que mbiru diine moo mel noonu si ñoom. Xam nga oustaz, duppul dara rek. Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ci suratul Isra: wa'budullah wala tushriku bihi shay'a. Lan la ci teg? Wa bil walidayni ihsana. Mu ne jaamul Yàlla mais bul ko bokkaale. Ba pare nag mu teg si lan? Waaye rafetalal jëm ci say ñaari waajur. Rafetal boobu nag, man defe naa ñi nga xam ne dañuy xaar ba benn bés ci at mi ñu soog a offrir cadeau seeni waajur, ñooñu dégguñu.
Dégguñu, dégguñu.
Ki dégg dëgg day xool waajuram bëtam, Balaa xonq mu ñëw ci mbiram ak bu mu mënti doon. Waxuma sax ci mbiram moom dong, waaye képp ku bëgg waajuram, lépp lu waajuram bëgg ak waajuram ci boppam ku mu bëgg rek war na koo taxawu.
Wallahi, wallahi. Dëgg la.
Taxawu sax di nga dem ba say rakk ak say mag nga di leen def am cofeel ci ñoom, di leen toppatoo, wala say jabaru càmmiñ, wala say beau frère, say jëkkëru sœur, nga bëgg leen ndax sa yaay daf leen a bëggoon. Nga bëgg sëriñ bi parce que sa yaay daf ko bëggoon sëriñ bi. Gis nga, macha allahu taala, ma damay seetlu sama waajur bu jigéen, damay gis ne moom soo nee sëñ Babacar sax day xaw a mer. Moom papa Xalifa lay wax.
Ndeysaan. Ndax cofeel ga la.
Papa Xalifa nangam, papa Xalifa nangam, jamais mu sàllaru sëriñ Babacar Si.
Ndeysaan. Cofeel ga.
Macha allahu taala, ndax cofeel gi mu am ci moom. Moo tax su ma bëggee mu kontaan toujours damay fu ma rombe photo sëriñ Babacar Si rek dama koy jënd. Su ma ñëwee ne ko tey cadeau bi ma la indi takam takam ban la, su ma ñëwee mu ne eh waay jox nga ma sama papa ji.
Ndeysaan, yóbbu.
Moom papa Xalifa lay wax, te loolu mooy ñoom seen génération.
Ndeysaan.
Bu yàlla waxee loolu nag, li mu ci jublu mooy bala ngaa def fête des mères na fekk nga def feetu yàlla ba pare.
Feetu yàlla ba pare, subhaanahu wa taala. Wallahi.
Feetu yàlla mooy lan, mbokk yi? Mooy bëgg nañu ku respecté sa waajur. Dégg nga sax wareef temps yëpp ñuy wax ci àqu waajur ak àqu doom ci ndey ak ndey itam ci doom. Ñu bari ñu wax ñoo xam ne dañoo mere seeni waajur. Ah kay, metti na, waaye bu ñu mere seen waajur, ndax buñ ko meree yàlla daf leen di mere. Ndax yàlla dafa ne, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne, yàlla moo njëkk a wax. Xoolal oustaz li mu wax ci suratu Luqmaan: wa wasayna al insana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an nishkur lii wa li walidayka ilayya al masiru.
Ala wahn, wahnan ala wahn.
Wahnan ala wahnin, jafte benn woccu kenn fayu ko sa waajur.
Déedéet.
9 weer nga nekk ci biiram bi di bittar ñiku, di fo, di tëdd, moom mu lay sauver pour dugal boppam ci pax. Suñ ko ne woon tey sa bakkan ak sa bakkanu doom, ku nekk danga naan na ma sama doom féete ginnaaw.
Wallahi.
Loolu yëpp yàlla borom bi subhanahu wa taala may la ko. Kon waajur boobu boo demee ba màgg mu nekk ci ay circonstances yu difficile, ndax am na waajur boo xam ne nag weq na doomam waaye bañu ko, mbaam weq na doomam waaye bañu ko.
Bañu ko. Wallahi.
Te nee nañu ñay suy xàll babal doom jaa tax. Bari na waajur boo xam ne néew doole ak ñàkk pexe moo tax mu comporté woo noonu, mais du négliger doomam. Doom yi fàtte leen. Waajur bu jigéen ak bu góor dañuy fàtte mitit mitit yi doxoon sa digganteeg ñoom. Ku fàttali ko soxor booba dangaa narul baax. Kuy baax day fàtte lu bon tey fàttali ko lu rafet.
Wallahi.
Ndaxte yaay yi macha allahu taala kenn mënu leen a fay.
Dëgg la.
Mbokk yi, gis nga oustaz, damay wax ne matu benn onk la waaja waxoon boot yaayam muy aj màkk. Comme niñ ko gisee nii, bari na am na ñoo xam ne tey seen fête des mères ñu ngi jox seen yaay, offrir ko ay billet màkka. Man bëri naa ñoo xam ne ay góor ak ay jigéen dañoo ñëw ba ci man ne ma ñun suñu teralu suñu waajur, gis nañ ne dara gënul ñu won ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allahu taala, ma ciy jaar di ci ziyaar mbokk moo xam ne Mati Mbay ma nga Maatam, Podor wa Maatam kaaw xam na li may wax, sama borom kër bu baax boobu. Léeg-léeg dañuy ànd fenn, ndeysaan, mu gis benn meer bëgg ko. Ma ne ko kaaw yow da nga bëgg kii? Mu ne ma damay xalaat sama yaay dafa fekkewul sama dara, ndax bi may def entrée en sixième xaw ma CM2 la sama yaay génne àdduna.
Est-ce que
Ma ne ko waaye yow yaa ngi teral say mag yi nga bokkal ndey ak baay, yaa ngi teral say waajur, sa ñi nga xam ne say tante lañu ak ñi nga xam ne ñoo maasek sa yaay. Gis nga oustaz, dañu war a xam ne bu sa yaay génnee àdduna itam, fête des mères ku mel ni Diboor ca pharmacienne ca fële nu mu tuddati Nioro, madame Tine nekk HLM. Ñii dañu nekk benn groupe boo xam ne ñoom ñoo nekk noo woon université. Mais tey ñoom li ñu def mooy ñoom ñëpp ku nekk da nga ne billet màkk bii ma am, bala ma cee def dara damay yóbbu sama yaay mu ziyaare ji Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu dénk la ko, def ci lépp lu ñu mën, ne ñu soxlawuñu dara, na suñu yaay aj aj bu mucc ayib te nañ suñu yaay noppalu.
Est-ce que
Xam nga loolu, defe naa ne fête des mères ku nekk, ndey ju nekk yóbbu sa bopp màkk neex na de, waaye sa doom bett la billet màkk. Adja Roqee Si bokk na ci loolu, maa ngi koy ziyaar di ziyaar ay doomam. Roqee Si Sacré Cœur mu Pape Diop. Loolu mooy li soxna Umu Xayri macha allahu taala taxoon ba maam Abdou Aziz, yàlla na ko yàlla yërëm te yokk ko leer fa mu tëdd. Ndax man damay wax ne maam Abdou dafa ñu jàngaloon ne nit bu génnee àdduna toujours dee leen ko ñaanal yërmande. Xam nga tey suñu sëriñ si soo nee diw yàlla na ko yàlla yërëm sax, dañ lay Xaw a mel ni ku la xaw a mere. Ne la del wax rek yàlla na yàlla yokku leeram. Dëgg la, waaye yërmande yàlla day gën a kawe, day gën a màgg. Sëgam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo soxla ñu ñaanal ko maqaamal mahmoud. Asamaan nit keneen ku dul yonent bi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Parce que ñun war nañu, il est temps ñu jël diine ji, méngale ko ak njàngalinu alquranul karim. Bañ ko def diine joo xam ne ay égoïsme rek lañ ciy def. Mooy seet def loo xam ne rek lu bakkene, loo xam ne lu jayante, fekk du ñu gëstu lubbul quran. Mooy seet alquran lan la ci yàlla santaane, ñu digal ko njaboot gi. Ndax yàlla dafa ne alquran laa leen jox muy seen seetu. Foofu oustaz, maam Abdou Aziz bi muy dund, su ma ko ne woon maam daf naan ma del wax papa.
Papa.
Ndax yow Yacine Ndoye moo may wax maa, ndax yow Alaaji Dut Diop Xalil moo ma booleeg yow. May ziar famille Alaaji Dut Diop Xalil yépp ca Tiwaawan. Alaaji Mansour, yàlla borom bi subhanahu wa taala jox ñu maam Abdou, mu xëy suba dajale ñu ñun doomam yu jigéen ñi. Ne ñu dama bëgg ngeen def daayira bi tudde ko Rabiatul Adawiya. Man defe naa ne ñu wax sax soxna yonent yi rëy nañ, waaye Rabiatul Adawiya boobu ñu maam Abdou royloo woon. Rabiatul Adawiya lan nga ma ciy indil tey pour ndey yi xam ne jigéen def na loo xam ne moom rek yonent bi kese moo ko am, te moom rek moo tax mu defoon ko.
Parce que soxna si, laaj bi am na solo lool. Gis nga maam Abdoul Aziz Dabakh, ci lay tàmbalee léegi ci ak ci li nga doon wax léegi. Amoon na benn waxtaankat, benn borom xam-xam, radi rahimahullah wa radiya anhu, muy ku ñu doon wax Habib Sarr.
Waaw.
Habib Sarr ñëpp xamoon ko. Dafa daan wax ni ku ni bu yonent bi, bu ma fekke woon dund yonent bi day, dinaa ko topp. Lu mu bëgg dinaa ko def, dinaa ànd ak moom xare ji, dinaa def li muy def yëpp. Nga fekkee Cheikh El Hadj Abdoul Aziz te toppoo ko, sa li nga wax du dëgg.
Li nga wax des na.
Des na.
Wallahi wax na dëgg.
Mu ni ku ni woon ah sa papa génn àdduna, nga ni ay sama papa bu doon dund tey, fekk nga am teraanga ba ma teral ko, nga am teraanga gis sa moroomu baay teraloo ko, waxoo dëgg.
Waxoo dëgg.
Waaw, sa yaay tamit la même chose. Nga ni sa yaay dafa génn àdduna, nga am teraanga, war ko war ni ay waay sama yaay bu fi nekkoon tey ba ma teral ko, nga gis sa moroomu yaay, sa ñoom tante yi nekk fi, teraloo leen, li nga wax amul. Fa tabarakallahu. Waaye Rabiatul Adawiya boobu ngay wax noonu, maam Abdoul Aziz Dabakh mi ngi créé daayira bi soxna Umu bi ngay wax ci 1991 fii ci Jëppal, ca Jaksaaw sax. Jël bi mu ko defee ba pare, mu jël sax xaalis bi ñu ci njëkk a def sax moo leen ko jox.
Waaw, 2000 yooyu.
muy dërëmu 2000 Dërëmu ngurdu bi, waaw.
dërëmu ngurdu bi. Bi maam Seydi Hadji Malick jëkkoon a jot ca jigéen ña.
Waaw, mu ngoog. Pour lan? Pour daayira bi barkeel rek. Macha Allah, barkeel na.
Barkeel na moom.
Barkeel na. Beneen bi mooy Rabiatul Adawiya tamit, bi mu leen di tuddee, bi mu leen joxe tur boobu, mu ngi doon jàngal soxna Umu ak ñi mu àndal ñëpp ni kii kat royukaay la boo xam ni jigéen ju ko roy di nga dem ndax jaar-jaaram.
Dëgg la.
Gis nga àdduna xëy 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 sotti. Nit xëyul xëy dem àgg fi mu jëm. Mais ñun ñëpp yàlla daf ñu fi bind, indi fi soxna si, indi ñu fi. Bi ku ci nekk ñëw da ngay yanu ba diis. Waaye baax mbaax, boo bëggee baax rek baax.
Wallaahi.
Da ngay màgg di dem.
Ruq mën a kan.
Ruq, waaw, ruq mën a kan. Di jël sa ay ëmb di sànni. Ëmb da ngay dis gan, mais bu fekkee ni bis boo xëyee Benn sànni.
Mu jël benn. Wallaahi.
Di nga dem ba oyof. Rabiatul Adawiya loolu moo ko dal.
Macha Allah.
Mu dem di dem di sànni di sànni ba oyof toy, di dem dem ba nekkatul.
Nekkatul.
Waaw, nekkatul.
Waaw.
Moo
Mu nekk, mu def boppam la shay'a.
La shay'a.
Macha Allah.
Daa rek daa.
Ci ñàkk a nekk nag ci lan?
Ci lan ñàkk a nekk nag rek, daal di nekk nag.
Won jël àdduna.
Jël àdduna sànni ko fële.
Macha Allah.
Di jaamu yàlla, jaamu yàlla goo xam ne la jaaxal na góor ñi. Ci exemple, nee nañ benn bis al mutasawifuna gis nañ Rabiatul Adawiya muy dox ci mbedd mi. Mu nga yor ci loxo bi ndox. Bi mu ngi ci yor safara, xamul fu mu jëm. Mu ni bi ñu ko laajee, mu ni damay dem, ndox bi dama koy sotti ci safara mu fay.
Allah.
Kon dootul lakkati kenn.
Bëggatul kenn lakk.
Mu ni day dem incendier ajana, taal ko mu takk. Ajana dootul amati. Xamul lu tax?
Waaw.
Parce que moom nee na bëggul jaamu yàlla ngir ragal safara wala bëgg dem àjjana. Moom dafay ragal yàlla, dafay bëgg, parce que moom dafa bëgg a nekk soppe yàlla te ngir dafa sopp yàlla.
Dafay jaamu yàlla rek parce que yàlla mérito
yàlla méritowul ñu koy jaamu ngir ragal safara wala ngir bëgg a dem àjjana.
ngir àjjana.
Waaw.
Allahu akbar.
Foofu la Rabiatul Adawiya toll.
Waa, xam naa ne man moom sëriñ bi, Man nag, man bu may jaamu Yàlla dinaa xalaat àjjana de.
Mu nekk Àjjana, ñun foofu lañ toll.
Waaw, man xaw ma, xam naa nag xaw ma kañ laay am martaba boobu.
Déedéet.
Ndax man bu ma lakkee tuuti, xam man ba léegi meer laa, waaye damay jooy. Bu ma melentaan màttee ma jooy. Su ma jamoo jooy.
Waaw.
Su ma lu may def lu metti, bu ñu may létt sax léeg-léeg may jooy.
Waaw.
Ndax ragal loolu nag man daf may dikke si ne kon ñun safara ba ñuy xaar ëllëg, nan la ñuy def ba duñ fa dugg?
Bañ ko yomb na.
Yomb na. Ah, yomb na.
Yomb na yomb na, waaye jafeñ na tamit.
Sëriñ bi, yomb na de, waaye jafe na itam.
Lu yomb la waaye lu jafeñ la. Mooy bi ci gën a am solo mooy fexe not sa bakkan.
Not sa bakkan, waaw, loolu dëgg la.
Waaw. Aljana boo ko taqwallahi ci boppam ak rafet jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li nga xam ni mooy dugal nit àjjana. Ñu bari ñu dugg àjjana, loolu moo leen fa dugal.
Dëgg la, dëgg la.
Kon yooyu boo ko defee ra
Dafa am ndeysaan benn jigéen bu ñuy wax Ndumbe Njaay, mu ngi may woo, nekk fële ca Amérique, jëkkëram tudd Cheikh Tidiane Camara. Adja Ndumbe Njaay dafa nekk ak boroom këram. Mu ne ma man damay seetaan seen émission diine yi. Mu ne ma bu ma fi nekkulee sax sama boroom kër xam na ni ma diine ñore ba daf koy jël enregistré ko.
Enregistré ko
Te loolu mooy li nga xam ne mooy jigéen ñi nekk si biti yëpp.
ci biti, waaw.
Ñoom Adja Kanku Caam, ndeysaan, ma ciy jaar di ko ziar, di ziar waajuram bu jigéen mu ngi foofu, di ziar sama doomu bopp yooyu nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi yónnee seen message, ku mel ni Marème Diop, ku mel ni Marème Sarr, ah kenn buggul, ñoom Awa Sigey, ñoom Pulo, ñoom Mati Ba, ñooñu ñëpp nekk ay doom yoo xam ne nee nañ ma naa la wax ne ñoom seen waajur a ngi dund. Mais lan moo gën a neex tey lu doom mën a jox waajuram ci taraanga ci fête des mères bi nga xam ne moom la ñu diir jëmal? Nee na ñoom xam nañ ne Rabiatul Adawiya gaa moom tollu woon na foo xam ne moom nee na jaamootul Yàlla pour àjjana, jaamootul Yàlla pour ragal safara, mais day jaamu Yàlla rek ngir yonent bi bu ëllëgee, bu yonent yëpp taxawee.
Ana wallaay wallaay. Ngir wa kay.
Xam nga kilifa dafa bëgg doom, dafa bëgg doom ju nekk war ngaa xalaat sa yaay di la tiitaroo wala sa papa.
Waaw. Tiitaru pukkare woo te la pukkare woo
Moom nee na dafa bëgg bu yonent yëpp taxawee, yonent bi joxoñ benn jigéen daan ne gis ngeen jigéen jee, ñu ne waaw, mu ne daan na ma jox junniy rakka par guddi.
kii si waaw. Junniy rakka par jour, wallahi.
Te ñun oustaz neexul ba neexul, waaye julli gee sax yenn saa yi mu tëñu.
Waaw, mooy loolu tax ma doon wax affaire bakkan, soxna si, parce que yooyu yëpp bakkan moo la koy def, moo la jege.
Waaw, loolu tamit bakkan, waaw, bakkan na la koy def loo.
Am na ñoo xam ne seytaane sax amagul ci ñoom yoon. Seen bakkan moo leen seen bakkan moo leen mën.
Waaw, seytaane, waaw, seytaane. Wa ma ubarri'u nafsi la amaaratun bisu.
Seytaane u nafsiya inna nafsa la ammaratun bisu. Waaw, illa man rahima rabbi, Yàlla nañ ci Yàlla boole ci ñun.
Ah, wallahi.
Waaw, su ko defee gis nga Rabiatul Adawiyya foofu mu àggoon, Yàlla mësul tëj buntam, da ko ubbi, dafa ubbeeku.
Tëju ko, macha allah.
Waaw, sa yaay booy dund ak moom, Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ci wa taqul lahuma uffin
Wala taqul lahuma uffin.
wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman.
Qawlan kariman.
Foofu la commencé. Waaw, sa wax wax ju nooy.
Mooy wax ak sa yaay wax ju nooy. Ah, loolu na xewi na.
Wa loolu
Loolu moom dafa xewi ci Sénégal.
waaw.
Xale yi léegi seen yaay yi dañ leen a def moroom.
Wax kay.
Dinañ la wax moo yoo xam ne xam nga ku ñëw nuy sa yaay ne ko mère ça va, yéen a ngi ràcc. Xam nga moowu ràcc.
Ah, auzu billahi mina shaytan wal iyad nanga yu xam ni jaaduwul.
Nga xam ne dafa am ay langage yoo xam ne vraiment ñun musuñu koo ñemee waxante sax ñun suñu biir.
Déedéet.
Sa xarit sax ñeme woo ko. Mais nga ñëw nuyu sa yaay, mère ça va, yaa ngi ràcc. Lan mooy ràcc?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Moo war nañu xam naa ne ñiy jàngale baatu olof yi war nañoo gën a yaraat xale yi ci langage bi, parce que langage bi léegi itam doy na waar oustaz.
Baat war nañ ci dëgg la.
Mu ngoog, waaw.
Voilà, mu ngi noonu. Su ko defee loolu foofu la mbir mi tàmbalee. Li nga gën a mën a jox sa yaay mooy respect bi nga xam ni ak ixtiram, maanaam wormaal bi war a jaar sa diggante ak sa yaay, nga jox ko ba mat sëkk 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 sëkk, yëg ko. Xam nga nit, dégg naa sama turandoo moo ko daan wax, Xaaj Mansour Si bu mag, nee na daan na wax ni sant ak cant, sant nit bi ci gën a rëy mooy yëg naa li nga ma defal.
Waaw,
Sa yaay da nga ko war a wax daa iman wa abadan, waroo xaar sax ba fête des mères, foo toll war nga ko yëgal ne ko de yaay yëg naa li nga ma defal.
macha allah, jërëjëf. Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Li nga doon lim sànq rek fi mu jaar ak yow ci coono ba indi la ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sa waajur mënoo ko fay.
Wax na ala wax ni déedéet.
Li nga xam li mu wax ni war xëy na mën nga ko ca fay mooy nga fekk sa papa ñu jàpp ko jàmm, nga dem goreel ko. Yaa ngi dégg bu baax. Wala sa yaay nga mën ko noonu de, loolu de xëy na mën nga ko ca fay.
Waaye xam nga jaamu jënd yi jeex na, mais jaam des na.
Des na, waaw.
Sa yaay bu nekkee ci dëkk ba amul courant, jaam la.
Amul courant, jàmm la, wallaay.
Sa yaay bu amulee ndox, jaam la. Sa yaay bu raflee, jaam la.
Jàmm la.
Sa yaay bu demul màkk, jaam la. Sa yaay bu amul oto, jaam la.
Oh.
Te Yàlla may la taraanga yooyu nga nekk fi di ko puukare woo, di ko tasaare.
Teranga joo ko mën defal.
Xam nga léeg-léeg macha allahu taala am na lu xew ci Sénégal, Mooy niiw yi ñuy yóbbu ci seeni dëkk.
Dëgg la, wallaahi.
Mais oustaz, léeg-léeg nga ànd ak benn niiw, ñu yóbbu ko dëkkam. Ñu wan la kër yaayam ak kër papaam.
Te personnalité lay doon.
Fekk Dakar amul lu mu fi deful, amul lu mu fi tëggul.
Du mu def.
Mais ba mu génnee àdduna bañ dem, da ngay fekk kër yaayam, néeg ya ñu wërale ko seng ak seng ni mu tàngee.
Cinq, wallahi.
Moom mu dëkkoon fii ci ay terrasse. Dëgg la sax, mag ñu bëri, dama koy jëkkee ci sama yaay, ku ko ne woon kaay dëkk Ndakaaru, ñoom kersa la ñu dëkki seen kër doom. Bu jigéen rawatina su si suñu côté Haalpulaar yi. Mais war ngaa bàyyi xel ne yow ndox mu sedd mii ngay naan, sa yaay ko gën a mérito. Fête des mères a ngi ñëw.
Wallahi.
Nga dem ba publicité wu ma, waaye ku mel ni CCBM, nga dem fa wutal ko fa frigo bu baax, wutal ko fa congélateur. Muy naan glace di jaay genn wàll gi di ko fayee sax di la jàppale.
Di la jàppale.
Segam yàlla mën na la ko. Oto yu rafet yii, nga jënd oto may ko sa xarit wala nga may ko maam ñi lay taggal say maam. Waaw, bala ngaa may kii tagg sa maamu maam yi kii, xam naa ne bu ma Adja Kiné Lam ak ñoom Fatou Guewel mere, waaye nga jël sa yaay nga njëkk koo teral, ci la woy woowu di am daaneel.
Daaneel.
Dégg nga oustaz? Ndax xoola yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra ngi wax ne ndey boo ko amee, laa tad'u bi ismihi, bu ko woo ci turam.
Déedéet.
Wala tajlis qablahu, bu ngeen àndee bul njëkk a toog mukk sa yaay taxaw.
Mukk, wallahi.
Bokk na ci itam wala tamshi amaamahu, bul dox ci kanamam.
Amaamahu.
Gis nga tubaab yi bu ñu àndeek seen jabar, seen civilisation may na jabar ji la ñuy jiital soog a def, soog a toog. Ndey tamit soo àndeek moom, ku la gis rek na xam ne yow sa waajur nga àndal ci ñeewant bi.
Moo ci gën a yey.
Ndaxte feet boo xam ne itam taraanga ju àndul ak respect, benn ndey soxlawu ko.
Ah, kenn soxlawu ko.
Moo tax ma ne respect ci kàddu.
Kaddu.
Te ndey nag bu ñu defee ne même ñooñu nga xam ne seeni doom génn na, seeni waajur génn na àdduna, sa goro sa yaay la.
Yaay la, billahi.
Sa yaayu boroom kër sa yaay la. Sa yaay ku mu maaseel sa yaay la.
Yaay la.
Sa yaay ñi mu bokkal ndey yaay lañu. Sa yaay ni ñu bokkal baay yaay lañu. Ñooñu tamit war nga leen a jox cër bi nga xam ne bu sa yaay doon dund moom nga leen di jox. Ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala bu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu leen sonn de aljannatu, ñu ne ah, mu ne taxta aqdaamil ummahat.
Tax aqdamil ummahat loolu
Balaa kenn dugg àjjana sa yaay yëkkati tànkam nga jàll. Ndax loolu tànk yu ñuy dukki dukkee di ko teg déedéet, mooy da ngay seet fi sa yaay li mu doon jaar, li mu doon dund, bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle.
garaat ma mën ko weesu. Déedéet.
Xam naa maa ngi tooñ sama doomu couturière yi, ndaxte ku mel ne Ami Ndour maa ngi koy jaar di ko ziar bu baax. Ngeen bàyyi xale yu jigéen yi nga xam ne bu ñu solee grand boubou cuub sañse si ñaari yoon ñett, au lieu que ñu may ko mag ñi, seet ku mel ni sa Adja Kumba Wali Jaañ, ñooñ sax ñoom ñooy joxe, ñoom xaaratuñu doom jox leen. Anta sëy bés bu nekk mu ne ma sama yaay ñaanal leen leen ma ko gudd fan, ndax dafay xool suñu bët, xool lu ñu ñàkk. Moom Adja Kumba Wali ay doomam ñoo seede loolu. Adja Ndey Mareem Jong, ñooñu seeni doom ñoo seede ne ñoom bala ñoo jox seen yaay, seen yaay jox na Adja Ndey Mareem Jong. Lii ma sol nii tey Adja Ndey Mareem Jong moo ma ko terale, te sama yaay la.
Est-ce que c'est est-ce que
Adja Ndey Mareem Jong dafa ñëw, man duma wax ne valise dama jox, mais dama naa armoire lu 4 battants la.
est-ce que
Adja Kumba Wali barki démb dafa ñëw sama kër, valise da def pour sama doom bu jigéen. Ma ne ko yow maam nga? Mu ne ma noo Anta Sëy laa gunge si. Kon loolu yëpp nekk ay xeeti mbaax yoo xam ne ndey yu baax yi, ndey yoo xam ne ndey yu mel noonu soo leen amee, amoo droit di jël say, yow mii laay waxal, yow mi nga xam ne garam bu cuub boo sol yóbbu ko ñu defal la ko, daggal la ko taay maam booy te mag ñi ne fi. Kooku du sagu jeeg. Maa ngi koy jaar di ko wax sama mbokk yu jigéen yépp. Garam bu yi dee leen ko ñëw ba mu yiw, wut ci kol. Boo ko solee benn yoon ñaar, wutal sa mag mu baax nga jox ko ko mu ñaanal la. Loolu dafa am solo. Ah, soxna Umu Xayri si, gis nga buy maye nee naa ko si Malick, xaw ma loo donnul ci sa waajur bu góor, waaye donn nga ci moom joxe.
Joxe.
Keroog bi may dem États-Unis daf maa waajal.
Wallaay.
Macha allahu taala, tegle tegle tegle, démb la woote ne yërey gàmmu yi pare na, ñëw leen jël si ko. Kon kii ndey la joo xam ne lu ko Yaasin Ndooy jox wala Xadi Ndooy jox ko ko wala Cheikh Tidiane wala Papa Ndooy, fekk na moom def na ko ci yaayam jooju mère Xadi Njaay.
Mais Xadi Njaay ku baax.
Yal na ko yàlla yërëm, nga xam ne ku taxawu woon maam Abdou Aziz Dabakh la woon. Mujj ko ci ginnaawam, yal na yàlla desee reer bi ak doomam ja soxna Faat Si ak Sëriñ Mbay suñu càmmeñ loolu nga xam ne macha allahu taala ñëpp a koy tiitaroo.
Sëriñ Mbay tamit.
Imam, ñu dollu yi tamit ci gàmm gi nga xam ne soxna Umu Xayri si nee na ren daf ko tudde maam Abdou Aziz. Muy koy fa def, defe naa ne le 6 juin.
Le 6 juin incha allah taala.
Defe naa ne appel bi sax def nañ ko, dinañ ko teg fii ci télévision Futurs Médias. Ndax bul fàtte ne ndey soxna Mbuub mi nga xam ne mooy yaayu Alaaji Youssou Ndour, ndey la si Umu Xayri, mag la ci moom. Te bés bi bésu boppam la. Nga xam ne gàmm googu dañ koy taxawee Ca Liberté 5, ca Bayal ba fi ñu ko doon defee. Ren la ñaata édition yi sax? Fi naa bu bëri na de liñ ko fa taxawal.
Bëri na, bëri na.
Jàppatuma ko.
Jàppatuma ko, waaye xam naa ni daayira bi moom ñu ngi ko sos 1991 ba léegi.
80, daayira bi moom boobu ba tey ñu ngi ci ak ñoom Adja Sagar Diop ak Amu Grand Yoff.
Waaw, Ñoo ci nekkoon.
Macha Allah taala. Waa Takura ndeysaan, moom defe naa génn na àdduna.
Génn na àdduna.
Waaw, mu ngoog ñoom Adja, ku mel ni Adja Adulet. Mu ngi nii, macha Allahu taala. Moom it di ko waajal bu baax, Adulet, madame si bu Banjul. Ndax yow gis nga oustaz, samedi bii di ñëw sax, samedi suba.
Samedi incha Allah.
Ci fête des mères, ku ñuy wax Adja May Save ca Banjul. Dafa taxawal moom it bés bu mag. Fas yéene cee njukkal yaay yi. Fas yéene cee njukkal doom yi. Fas yéene cee njukkal àdduna bi yëpp. Ci fête des mères bi mu ne moom da koy taxawal. Woote ko. Woo waa Sénégal, ndax xam nga ne bu ñu fàtte ba tey, oustaz, ne Sénégal ak Gambie, yow gis nga maam Habib na mu meloon ca dëkk boobu.
Fa la dëkk de.
Am doomam ju baax ju nekk Washington, ñu koy wax Ahmed Si ak soxnaam Fatimata Diallo, Diallo Jéeri.
Ahmed Si.
Pullo, pullo mo ngannduɗaa dogaani suusa gacce. Pullo moƴƴo. Fatmata Seydi Diallo, mi juurimaama. Miɗo juuro kala mbiyowo mbimi e mbimami. Mi woppaani heen hay gooto to Washington to walla to Amérique to, ɗo mbaawɗon wonde fof, onon Haalpulaar en, joom radioji ɗi, kamɓe fof on jaaraama. Fatmata Diallo, a jaaraama. Jinnaaɓe ma nan ɗo henne, mbiɗa anndi aan a teddiniiɓe, a teddini kadi sukaaɓe ma, a teddini joom galle ma. Kala gonɗo Washington na anndi Fatmata Diallo, golle makko e nder Washington. Seydi Diallo, a jaaraama. Loolu dama ko may sama sœur Fatimata Diallo, ndax dama xam yaayam li ma wax ci moom. Tey dañu ne tey njukkal waajur yi rek lañu.
Waaw.
Nga xool ku mel ni, macha Allahu taala, Adja Seynabou Seck, madame Dia. Heure bii daaw moom it billet Màkk la jox yaayam. Ne ko damaa bëgg nga seeti Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafa am solo. Li may wax ne, macha Allahu taala, suñu waajur yi ñun mënuñu leen a fay.
Déedéet.
Ndax waajuru Sénégal, ndey yi dañoo am jom.
Dañu am jom, wallahi.
Gis nga oustaz, jigéeni Sénégal jigéen ñu am jom lañu. Maa ngi leen di rendre hommage ñoom ñëpp, ñoom yaay yëpp.
Mérité nañ ko.
La waykat ba waxoon ne, awjabal wajibaatu ikraamu ummi, inna ummi ahaqu bil ikram.
Est-ce que
Nee na waruwaay, waruwaay mooy li nga xam ne soo ko defee am tiyaaba, soo ko deful am bàkkaar. Loolu mooy waajur bu nekk tey. Bul xeeb li nga am. Moo xam parfum la, moo xam cuub la. Parce que yi tamit moo xam brodé la, moo xam wax ju neex la, moo xam fleur la. Ci ñi am vase. Xam nga sama yaay moom ku ko jox vase, jëndaloon ko ko paquetu gâteau, moo ko koy gënal.
Moo ko dëgg la.
Wala benn koor gaa ngi ñëw.
Ñëw, koor gaa ngi agsi na, dëgg la.
Koor gi ñu ngi koy xaar.
Dañ koy waajal bu baax.
Oustaz, koor gi, waajal sa yaay ci ndogu yi.
Waaw, wallaay.
Waajal ko ci xëdd yi.
Xëdd yi.
Waajal ko ci suukaru koor yi. Préparé ko. Su amul frigo nga jënd ko frigo. Su amul, loolu dama koy wax toujours ndax oustaz, àll bi tàng na.
Jër.
Xëy na waa Ndakaaru yëguñu tàng bi, waaye ku am sa waajur, wutal ko congélateur wala frigo, boo ko amul, wutal ko njëgu glace gu mat sëkk.
Dëgg la.
Nañu jël xaalis yi nga xam ne moom la ñuy jël di ko yemale fii ci suñu bopp, ci yu neex yi, ndogu yu baax yi. Am na dëkk boo xam ne keroog daaw maa ngi koy waxtaane ak sama benn mbokk, Oustaz Fatou Kane ak Oustaz Fat Kayre, ma leen di ziar, ak Marème Lo, sama mbokk yu ay dambaay ñooñu nga xam ne ñooy sama, ñoo may dar.
Moo xam naa leen.
Man leen dem nañ si benn dëkk boo xam ne oustaz, tàndarma ji dañ koy séddoo bu ndogu jotee. Benn tàndarma dañ koy fell, ku nekk ñu jox la as tuuti.
Ndeysaan.
Ndox mi dañ koy root, teeyal ko. Te ndox mi dinañu dox, xam naa ñi yore usine ndox yi ak ñi nga xam ne yi tamit ñooy defar ndox mi di ko jaay, war nañoo bàyyi xel. Ba léegi sama borom kër damay def bu ñuy voyager, def naan ma nanu jënd lu mat 10 butéelu yu mag yooyu, bugguma tudd tur bi, ndax ñoom kat joxuñu nag, sponsorisé wuñ ma ba ma leen fi tudd.
Tudd, dëgg la.
Coca Cola sax gis naa ko ci Adja Dégén, waaye waroon nañ cee may ñaari butéel tey, xam nga ma teral la. Waaye Adja Dégén ak Mami ak Ndoy Baan, seen Coca yooyu suñu xel a ngi ci. Ndax moo sponsorisé Wareef. Te Wareef sama émission bopp la. Ndax Adja Dégén lu mu am rek maa ngi moom a ko bokk. Jàllo jéeri. Ñooñu, ndox mu ñu naan dañoo am problème.
Dañu problème ndox, dëgg la.
Te dëkk bi tey, oustaz, am na ñoo xam ne dara jeexaluñ ko. Gis nga daara yi, yoo xam nga nitu daara nga. Oustaz, Sénégal nañu décentraliser am-am bi. Suñu président de la République, gis naa lu baax li mu def, bourse yi nga xam ne Ñu ngi koy jox way néew doole yi.
Bourse familiale yi, waaw.
Bourse familiale yi lu rafet la. Man duma ko mës a ñaawlu. Waaye ñun ñii ci suñu bopp, damay ñaan rek ku nekk fi nga nekk, su fekkee ne am nga tuuti, nga parrainé au moins cinq familles wala 10 familles ci koor gi, nga xam ne di nga leen yónnee njëgu ndox ak njëgu tàndarma.
Wallahi, est-ce que wallahi loolu soxna si, li ma ci xalaat mooy xalaat bu rëy la, bu rafet la, te xalaatu islam la tamit.
Oustaz, loolu lan nga ci xalaat?
Islam du li ko tax a gën a jóg mooy islam mooy solidarité.
Waaw.
At tadaamun al islam yi ci boppam dafa war a feeñ ci niveau yëpp, rawatina ci jamono jooju. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bo man aftara saiman, waaw, falahu ajruha.
Saa iman falahu ajruha.
Te mu ni benn min ajri shay'an.
Te du wala yanqusu min ajri saim shay'an. Xam naa hadis bi de, xam naa tey boo demee oustaz ñoom a ngay ree, waaye dañ ko iqtibaas rek.
Waaw waaw waaw, dañ ko si baax rek. Waaw, su ko defee mu ni muy wax ci benn xaru tàndarma sax boo ko joxee ku woor sax bokk nga ci dogal nga ko.
Waaw. Nit ku woor dogal nga ko.
Yow yàlla may la nga nekk fii ci dëkk bi am lu dul jeex, nga toog sa kër ni man rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku nekk sa biir kër lekk ba suur ay wala nga reer ba suur sax tëdd di nelaw bay xaran. Benn waaye ngi nekk ci sa wet amul manul nelaw.
Su raw sa dëkkandoo sax, sa dëkkandoo la tudd.
Sa dëkkandoo ngi ci sa wet tëdd mënul nelaw ndax lan?
Waaw.
Xiif. Yaa boole bokk sa bopp ci jullit yi waaye doo jullit.
Waaye doo jur. Allahu akbar.
Rawatina nag ci shahru ramadan bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tabe woon.
Dafa tabe woon,
Waaye Seydina Aïcha nee na, biir weeru koor la daan gën a tabe.
gën a tabe.
Waaw, da daan joxe rek.
Mu ngoog
Te nag yàlla subhanahu wa taala, maam Abdoul Aziz daan ko lépp loo bëgg a barile da koy maye, da ko joxe.
dee ko wala loo gën a bëgg si àdduna dee ko maye.
Loo bëgg a barile da ko. Waaw, yàlla dafa doy waar,
Wax ku doy waar la.
ku doy waar la, parce que li ngay joxe nay, yàlla nañ ci yàlla musal.
Yal nañ ci yàlla musal, yal nañ ci yàlla musal, nauzu billah.
Gis nga nay fi mu lay yóbbu dafa doy waar. Waa ji nee na innal baxila wa in afaada ghinan la tara alayhi maxaayilul faqr.
Wallahi.
Da ngay gis koo xam ne ay millions yi ci poche bi, waaye boo ko gisee rek bëgg ko sarax, yërëm ko, bëgg ko sarax.
Nga yërëm ko, mu ngoog, mu ngoog.
Loolu nay moo koy def. Te fekk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Seydina Aïcha nee na dañu toog benn bis ñu rey seen gàtt, di ko maye, di ko maye, di ko maye ba mu toog ba ci ak mu ni waaw soxna si, ndax gàtt bi des na dara?
Waaw.
Mu ni ko ah des na tuuti.
Ndeysaan.
Mu ni ko loolu desul. Mu ni ko xam nga lan moo des? Mi li ñu joxe moo des.
Wallahi, allahu akbar.
Loolu moo tax nit ñi weer wi ñu nekk ni mooy weer wi ñu jëm, mooy weeru koor li soxna si wax.
Wallahi.
Nañu gën a yokk solidarité bi, nañu xalaat ñi amul ñu dimbali leen.
Waaw.
Yaa ngi dégg bu baax. Ba pare tamit ñu fexe ba comme ni nga ko waxee, surtout ñu nekk ci àll bi. Te ndimbal li na commencé ci suñu bopp. Suñu bopp bu ma ko waxee mooy suñu mbokk yi, ñi ñu gën a jege ak suñu dëkkandoo yi.
Dëgg la.
Gis nga soxna si, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi koy wax, booy dimbali waatee, bu ma dimbalee benn Samba Ndiaye bu dëkk fële, xaw ma ko, am naa yool.
Dëgg la.
Mais bu ma la seet, bu ma la ñëwee yow mi nga xam ni sama mbokk nga, ba pare jegeñ ma lool, su ma la dimbalee ñaar yool laay am.
Macha allah.
Am naa yoolu def lu baax li, mais am naa yàllu jokk mbokk gi tamit.
Mu ngoog, lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Waaw, te nag gars yi am na waxtaankat yi léeg-léeg ma dégg ñu koy wax, nee nañ weeru koor weeru promotion la.
Waaw. Waaw, waatul.
Benn loolu def yàlla da koy ful.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu ah kon nañu fexe ba suñu solidarité boobu nañ ko yokk. Te ba kenn bañ a xeeb dara nag.
Waaw, bul xeeb dara.
Bul xeeb dara, xaru tàndarma boobu yonent wax bul xeeb.
Parce que yow sama borom kër dafay faral di wax ne koo jox 200 nga defee ne du dara ci moom, fekk 1000 francs boobu moom mun na si dem marché. Benn jigéen neen dafa taseeg moom mu koy wax ne ko aw ma dara, mu ne ko 1000 francs rek laa yore, mu ne ko 1000 francs bi mun naa si am kilo ceeb, genn wàll walaatu diwlin, jënd ci saamu yaboy 40, jënd ci bisaab ak géej ak daqaar ak xorom.
Est-ce que gis nga, allahu akbar, ndeysaan ndeysaan.
Xale yi duñu dëñee, bu dee reer la dinañu reer.
Ñu duñu dañee.
Kon ndekete bul xeeb même 1000 francs nga yëkkati ko jox ko nit. Gis nga dafa am benn femme bu nekk France ku ñuy wax Fama Diop, yàlla na ko yàlla fay ak waajuram, ak ñoom Adja Assou Fall, ñoom Ramata Diop, Assou Sène, ñoom Binta Mama, ñoo ñëpp ñu leen di nuyu di leen ziyaar. Dafa def benn mbootaay boo xam ne da ngay natt 20 euros. Su weer deewee bu ñu dajalee 20 euros, 20 euros yooyu daf koy jël jënd ko ceeb ak diwlin fii ci Sénégal de la koy yónnee, ñu jënd ko ceeb ak diwlin.
Sénégal, fii ci Sénégal.
Mu ne la léegi soxna Astou Fall, seetal koo bëgg ma yóbbul ko Sénégal. Xam nga tey boo ubbee sa buntu néeg ñu sone sa buntu kër, ñu tegal la saaku ceeb, tegal la carton diwlin, tegal la gorosu suukar, tegal la ci 2000 wala 3000.
Wallaay wallaay, 3000, wallahi Baax na.
Baax na. Xëy na bu dee Europe, 50 euros wala 20 euros du fa dara.
Du fa dara.
Parce que ñoom xëy na dañ koy jënde seen benn fruit wala ñu jënde ko seen benn añ wala benn reer. Mais 50 euros wala 50 dollars, koo ko yónnee fii ci Sénégal, bu ko xeeb.
Waaw.
Dina ko fajal soxla.
Waaye soxna si.
Léegi xam naa téléphone yi, waa régie, xam naa ne tey téléphone yi dafa mel ni tey da ngeen di ganale oustaz ba dugalu leen ko, ndax waxtaan bee neex ba téléphone yi am nañ ci yitte, ndax macha Allahu taala ñu ngi may yónnee message yi rek mu ngi ñëw. Loolu mooy bu ñu xeeb. Dama koy waxtaan ak sama benn doom ñu koy wax Kanku Thiam, mu nekk ca Dallas. Nekk xale boo xam ne ma chérie Lamine Mbow ngaa la. Nekk xale yoo xam ne dañoo am jom, bëgg diine, bëgg l'islam. Dajale jigéen ñi nekk foofu yépp ñuy liggéey. Parce que itamit ku bëgg a teral sa waajur, oustaz, il faut que nga takk sa ndigg liggéey. Parce que liggéey moo tax li nga am, bu ko xeeb mukk ci àdduna pour jox ko sa waajur.
Déedéet.
Te liggéey bi boo ko amee, bul ne sama waajur ba ma nekkee xale toppatoowul woon sama njàng, wala nga ne sama waajur bi ma nekkee xale defaluma woon lii wala defaluma laa. Jàppale ko rek, oustaz.
Oustaz, dëgg la waaw.
Bismillah.
Bismillah. Mu ko defee muy nekk li nga wax lu am solo la. Ca weer la, weer woo xam ni la, comme ni ñu koy waxee ci weeru koor wi, jàppalante daf ci am solo lool lool lool. Gis nga, gis boo demee ci dëkku naar yi, da ngay wax yooyu. Waaye nit, soxna si, xam lépp luñ ko yóbbee ñun sénégalais.
Waaw.
Ñun soxna si dañu fonk suñu bopp trop.
Waaw, sa bopp daal moo la gënal leneen.
Moo la lépp lépp, te dafay laaj nit jullit dafay war a fàtte boppam.
Waaw.
Maa ngi ndeysaan, maa ngi gis Serigne Maodo, Seydi Hadji Malick Sy Maodo.
Maodo maa ngi koy nuyu.
maa ngi dégg muy firi, Dafay waxtaan benn bis. Ba ci yàgg mu ni muy waxtaan ci al ihsan. Xam nga ci boo demee ci Ibnu Ashir.
Waaw.
Dana da nga naan al ihsan mooy lan? An taabudallaha ka annaka Fa in lam takun rek taraahu.
taraahu. Fa innahu yaraaka.
Muy wax ba ci yàgg mu ni fa in lam takun rek taraahu. Boo yow boo demee ba nekkatoo fi rek, daal di koy daal di nekk yow. Daal di gis suñu borom subhanahu wa taala.
Allahu akbar.
Waaye ñun suñu jëmm yi ak suñu kii daf ñu gënal suñu bopp ba nga xam ne taluñu sax dimbali keneen, waaw.
Te nit ku nekk sa waajur moo la wala gënal sa bopp.
Sa bopp, sa waajur moo la gën a war a gënal sa bopp. Parce que sa waajur bu dul woon ak moom doo fi nekk. Yàlla subhanahu wa taala bu auzu billahi min ashaytan rajim waxoon nga ko ci bi ñu tàmbali, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni alla taabudu illa iyyahu ihsanan.
wa bil walidayni ihsanan. Wa qada rabbuka wa bil walidayni
Ihsanan yooyu yëpp ci la dugg. Ihsanan bul ko fàtte ci li nga am, sa yaay la ci gën a gën, balaa nga ci defal kenn lu baax defal ko ci sa yaay si
Bismillah, sëñ bi baal ñu, am na ku nekk si téléphone bi. Waaw, allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Diop, Diop, man la Ñaaña Fall, Rouen.
Ah, eh waay, Adja Ñaaña.
Diop.
Ah, ana waa Rouen, seen dëkk bu neex boobu?
Alhamdulilah, alhamdulilah, Diop, Diop.
Adja Ñaaña, kontaan naa de, Fall, Fall.
Maa la raw, maa la raw, Diop.
Ana soxna Ramata?
Ñoom ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Jërëjëf Fall, na ngeen def?
Naka kaaw ak xale yi? Ça va?
Alhamdulilah, kaaw mu ngi leen di nuyu bu baax waay.
Ah, macha Allah, kontaan nañ trop ci seen liggéey bi ngeen di def, vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf waay Fall.
Dinañ ci taxaw ñun tam, luñ ci mën def dinañ fexe jokkoo ak yow incha Allah.
Waa kay, waa kay, loolu moom dina ma neex torop. Jërëjëf Fall.
Xool ak Ramata Diop incha Allah.
Waa kay, nuyu ma soxna Ramata ak seen gan googu Mansour Sey, maa ngi koy nuyu. Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf.
Diop, dinaa la rappeler incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Fall. Ndeysaan, ñooñu mbokk bitim réew lañu, ñoo nekk Rouen fële ca watu Elbeuf. Ba ma demee, soxna Astou Fall invité ma invitation yu am solo yooyu. Moom soxna Astou Fall ku baax la ak borom këram, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Macha Allahu taala, ñoom ñaañe ñi ñoom ñoo ñu dalaloon. Te ñoom it dañuy def lu baax, ndax dañuy def, ñoom dañuy yónnee lu bari, ku mel ni Adja Kumba Senghor ak ñoom Adja, macha Allahu taala, ñoom Aïssatou Diop nekk Italie, ñoom Kiné Sey, ñoom Yaya, ñoom ñëpp dañuy def di dajale di yónnee di wax ne nañ leen joxal ay ndogu ci daara yi. Macha Allahu taala. Waaleykum salaam.
Aleykum salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu siyaar soxna si bu baax.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di kontaan ci waxtaan bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu Hadji Mansour Diop mu baax moom.
Wallaay ndeysaan, mu ngi lay dégg.
Ndax Diop loolu muy def rek la doon.
Wallaay ndeysaan.
Maam soxna Assetou Gueye Liberté nag, ñu ngi koy ziar bu baax nag.
Waaw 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 waaw, soxna Asetu, soxna
Waxal ak moom sëñ Mansour.
Kontaan di waxtaan ak moom Diop.
Asetu, ñu ngi lay nuyu du ñuy ziara.
Jërëjëf Diop, Diop, jërëjëf Diop.
Yow comme ni ma koy wax rek, yow yaa da nga baax rek soxna si.
Wallaay.
Wallaay Diop, Diop, Diop.
Sama maam lañ ko tuddee, maam Asetu, ndeysaan.
Ah ndeysaan ndeysaan.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Waaye bu ku baax a baax a baax.
Wallaay wallaay.
Moom moo soppal boppam rek, waaw, bëgguñu.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Jërëjëf
Jërëjëf Diop, Diop,
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
jërëjëf.
Ñu ngi lay ziara bu baax, jërëjëf
jërëjëf, kontaan nañ.
Kontaan nañu
Guèye.
Diop, yal na Yàlla yokk xam
lool, kontaan
Jërëjëf,
incha Allah.
nañu.
jërëjëf. Ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla sàmm la, sàmm njaboot yi.
Ay waay ndeysaan, macha allah, ñooñu mooy njabootu maam Abdou Aziz gi rek.
Macha Allah, ku baax la. Maam Abdou Aziz de, waaw, ñoo dëkk ci koñ bi rek, ndeysaan.
Waaw, macha allah. Aywa, bismillah. Mbokk, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Fatou.
Waaw. Waaw, maa ngi lay dégg ne tuuti.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Fatou Bintou.
Waa jërëjëf, maa ngi lay ziar.
Émission bi neex na. Ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Est-ce que
Jërëjëf jërëjëf.
Nag maa yàgg a neex nag, man chaque vendredi dama lay seetaan.
Ah yow xam naa ci sama doomu xol yi nga bokk rek, macha allah.
est-ce que
Alhamdulilah. Mbaa yaa ngi may pareel ci fête des mères? Fête des mères loo ma ci pareel?
Lay surprise lay doon.
Surprise lay doon. Ah kontaan na.
Waaw.
Xam naa dafa mel ni billet Màkka ngi may xeeñ. Xam naa yow mi billet Màkka nga ma nar a jox boo màggee.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Macha allah, maag sa yaay ñu ànd.
Yàlla mën na ko def.
Waaw, salaamaaleykum mbokk.
Salaamaaleykum.
Rafetlu.
Waaleykum salaam.
Seyda, maa ngi lay ziar.
Waaw. Jërëjëf waaw.
Man la Fatim Samb sa turandoo.
Ah Fatim sama turandoo.
Waa, maa ngi dooli ziar bu wér.
Fatim ziar naa la. Jërëjëf sàmm ma xari.
Maa ngi lay ziar bu bëree bëri.
Jërëjëf sàmm, kontaan naa.
Sa sañse bi rafet na trop.
Jërëjëf, bal leen ñu de, damaa xaw a soj.
Rafet na. Ah, dëgg la, amul solo.
Jërëjëf.
Waxtaan wi am na solo trop.
Jërëjëf jërëjëf. Yaa ngi pare sa yaay booy fête des mères cadeau bu baax.
Waaw, maa ngi koy pare di ko defal ay ñaan rek.
Cadeau bi nag sax nag gis nga même jàng nag sa aaya alquran yu bari ne yàlla yiw bi joxal ma ko sama waajur sax cadeau la.
surtout.
Man moom laa koy def ndax man xawma suma waajur bu jigéen.
Oh, ndeysaan, ndeysaan.
Ah xamoo ko ndeysaan.
Waaw,
Oh.
Allah
bu ma juddoo la gaañu.
Waa ndeysaan ndeysaan. Ma nga ca àjjana moom, ma nga ca àjjana nag di la seetaan
Waaw.
wallaay waay.
tey di la déglu.
Ah, ma xam ne ma ñëwee ma jullee dama koy ñaanal moom.
Ah yow moom ma nga ca àjjana ndeysaan.
Waaw, moom ay ñaan laa koy defal, ay cadeau rek.
Alhamdulillah. Ah alhamdulillah, ñun tamit dinañ ko defal bu soobee yàlla.
Ah, li ma ko doon def ay cadeau rek ma jox ko sama papa ndax xam taxawu na ma yaay taxaw na.
Waaw. Déedéet, am nga yeneen yaay man ak ñu ne sa tante ñoom sa ñoom umpaañ ñi nekk ci kër gi.
Waaw, ñoom ñëpp ci yaay lañu bokk.
Ah mu ngoog mu ngoog mu ngoog. Yow xam nga ne yow ñëpp la doomoo ndax dangaa baax.
Ah noonu ñoom ñëpp.
Merci beaucoup Fatima.
Ak jërëjëf waay Seyda.
Kontaan naa, kontaan naa, jërëjëf.
Waay lay
Waa ñu tàggoo macha allahu taala. Jël nañ jël benn dernier appel nag. Waaw. Ki de moom ki nekk résultat yi dafa maa xaw a napp. Bismillah. Waa rëcc na kooku. Xam nga nag sëñ Mansour, man damaa bëri ay doom yu ndaw.
daw waaw waaw wallaay.
Xale yoo xam ne barki de mu mbuur. Waaw, asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Faat Bintu.
Waaw.
Ah, tey kontaan naa bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Man la soxna Daba Kebe.
Ah Adja Roqaya Roqiyatu.
Kooku sama sama jigéen la.
Ak sët Seydi Hadji Malick la, ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi lay nuyu di nuyu Sëriñ Mansour Diop.
Wallaay ndeysaan.
Sama
Di kontaan ci émission bi.
Dëgg la, dëgg la.
Rawatina tey waxtaan bi ngeen indi. Muy waajur.
Dëgg la.
Barki démb damaa dem hôpital. Ma gis xale yu ndaw yi ni leen di bootee.
Ndeysaan.
Ñu wéree di ma xalaat ni man mii de lu ma fonkoon sama yaay war naa koo yokk.
Wallahi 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 Kebe,
Ndeysaan wallaay ndeysaan.
Ndax dafa def du wére.
wallahi Kebe.
Oh. Xam naa soxna Daba moom lii sax duñu doy ci moom, dinaa am bés ñu invité ko ndax boroom xam-xam la bu baax macha allah, nekk ku yiw.
Dëgg doy, waaw, daba moom daba ku baax la wallaay. Borom xam bu baax, daba ku baax, ku bëgg xam-xam, waaw, ku bëgg lu baax, waaw, ku bëgg, waaw, bu soobee Yàlla incha.
Waaw léegi mu ngoog mu nekk nit ku baax, dinañ ko invité bu soobee yàlla. Léegi daal tàggoo bi mooy Serigne Mansour, dama lay jox nga tàggoo ndax heure bi njett nañu, xam nga télé moom temps la te une heure de temps dafa ndaw, mais koor gi incha allahu taala dinañ yokk bu baax jotaayu diine yi macha allah taala.
Waaw. Waaw, temps la, waaw, dëgg la. Waaw, bu baax, incha allah taala, yàlla na.
Gis naa sax Cheikh Diallo ne man la ñu nar a jox sport bi. Xam naa ni ma tolloo tax ñu bëgg maa jox sport bi ndax ma wàññeeku, waaye nañ ma muñal rek léegi weeru koor bi ñëw ma rës.
Waaw
Sëñ Mansour, ma jox la nga tàggoo.
waaw, sëñ ok soxna si, tàggoo nag léegi li ñuy wax rek lu ay di njàmbat.
Waaw.
Li may tàggatoo rek mooy fàttaliku bis bu mag boobu, muy bu si soxna Umu bi, muy gàmmu gi le 6 juin incha allahu taala.
Waaw.
Ñu ci ñu soxna si mu ngi ci woo jullit yëpp ñëpp
Mu ngoog. Jullit ñëpp moom kay ñëpp, ndax moom sax bu mu ko yemale si jullit ñi, ndax xam nga maam Abdou moom dafa njaboote woon ñëpp, te bii yoon moom lañ ko tuddee.
jul, waaw, moom adam moom lañ ko tuddee moom.
Xam naa Ne moom du doy sax ne xam naa àjjuma bii di ñëw dinañ ci dellu si waat bu baax ak appel yi.
Moo tax ma ne gàmmu gi ren dafa jël beneen dimension.
Dëgg la.
Parce que ki ñu ko tuddee moo toll noonu.
Dëgg la.
Kon mu ngi woo ñëpp, daayira yi ñëpp, fu ñu nekk rek, bi jaay nabi na sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon xam naa ñu ngi teg générique bi. Loolu mooy xam naa ne moom ki nekk régie moom fi mu nekk moom daf maa daldi daf maa napp napp bu bees.
Waaw, mu ngi
Waaye bu ma ñëwee fekkoon dina xam ne damay toog si kawam rek. Léegi may nuyoo rek di ziar Adja Adulet, madame si yore Tivaouane Travel et Tour. Nekk nit ku baax, koo xam ne moo ma gunge man ak kaaw ci dem bi ñu war a dem suba Banjul. Ndax xam ngeen ne suba nee naa ñun ñëpp balaa ñoom Viviane ak ñoom Pape Diouf di dem Banjul, maa leen fay jiitu. Léemu place ba.
Place ba.
Ñu jàng ci Alquran ca kër Adja May Savec. Ñuy woo waa Gambie yëpp, di woo waa Sénégal yëpp, waa jamaatu Quran wa zikr dañ fay nekk, mbooleem xam jàngalekatu diine yëpp fa la ñuy nekk ca Adja May Savec. Di aadu nag dama lay bàyyeeg Yàlla, bàyyi la ak Seydi Hadji Malick. Ñett xamul waaye ñaar xañ na, Yàlla na la Yàlla fay. Di gërëm soxna Yaane Ndiaye ca Amérique, di gërëm yi tamit Adja Assou Fall ca France, di gërëm rek Adja Nabou Seck, di gërëm itam sama yaay ji nga xam ne macha Allahu taala bàyyiwuma benn yoon ma rafle, muy Adja Ndey Mareem Jongu. Yàlla na ko Yàlla may. Di wax nag voyage nit ñi nga xam ne ñu ngi waaj a dem Màkk, nañu gaawantu ci inscription yi, ndax Màkk gi ren waa Màkk nee nañu le 25 dañuy tëj bureau bi. Képp ku bëgg a dem Màkk, bul xaar bureau pèlerinage bu ubbi, demal ca agence ba nga bëgg a inscrire, nga inscrire, joxe sa photocopie carte d'identité, ñu daal di lay préparer nga dem Màkk. Labbayka allahumma labbayka. Yal nañu Yàlla may nangu aj bu nangu. May xaar rek Oustaz Abdou Karim mooy dugg si. Abdou Karim Ba nag moom xam ngeen ne li ma waxoon rek, boo ko nee jàkk rek sa xol yépp dem ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax kanam gu leer gi ak mbaaxam ak def lu baax ci biir télé bi. Ñu koy nuyu, di ko ziar, di ko wax ne mu dal ak jàmm ak salaam, ndax na xam ngeen ne bu waxtaanu Faat Bintou paree rek firi gént ciy topp. Kon Oustaz Mansour daal, yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Ma lay yóbbante nag nuyoo ca Serigne Maodo si, nekk sa jigéen ak lay nuyu, ndax Maodo si dama ko bëgg sama xol. Nga nuyul ma soxna Umu Xayri bu baax a baax si Malick ak Adja Ami Ndour, moom it mu ngi waaj bësam le 6, ndax nag kër gee toll noonu, ku nekk nag fi nga am rek foofu ngay roote. Adja Ami Ndour le 6, moom it mu ngi waaj bés bu mag, Oustaz Mor Thiam moo koy def incha Allahu taala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات.